Asalaamaaleykum mbokk internet Buzz MTV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Di la wax ne bu fekkee ne gan nga si seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te partager, like. Mbokk yi, mbirum Adji Sarr si la ñuy wax ba léegi, si disparu bi nga xam ne ñoo ngi koy wax. Sénégalais yi aussi tamit ñuy wax que ne mbir mi dañ ko def rek pour lëndëmal askan wi. Mbokk yi, ñu dégtal leen vidéo bi ngeen teewlu ko ak jàngat ban ngeen si def. Jaa ngeen jëf mbokk internet Buzz MTV.
En tout cas gars yi ne il faut ñu nax leen, mooy que ne am na lu xew fan yi mooy dafa war a am ay wax ci biir Sénégal. La leen di naxee mooy que ne Adji Sarr réer na. Kuy Adji Sarr? Adji Sarr dafa gën a fort ki ñu ki dee ci géej. Kooku ñu wax dafa dee ci géej, Adji Sarr moom gën a fort wala kat? Il faut nit ñi concentré wu ci débat Adji Sarr quoi. Cëm billaahi man Sénégal jaaxal na ma. Lii moo tax moo ñu xeex leen bu mu sotti, parce que chaque jour dañuy nax dugal ñu ay yenn pion yi nga xamante ni du ay pion yu dara. Adji Sarr demul fenn, ñoom ñoo ko denc. Xam nga lan lañ bëgg? Wax ji mu jëm kaw. Moo tax ñu ne Adji Sarr réer na. Adji Sarr dafa mën a réer. Adji Sarr yor ay garde corps, ay waa Seytan ak waa bépp, ay renseignement seen doo réer. Ñu naan kenn ki dee na wala deewut, ñu nekk ci di wax. Il faut ñu concentré ci waxu Adji Sarr ba tax ñooñu ñu fàtt leen quoi. Loolu lañ bëgg. Waaw, nañ ci dem. Sénégal a ngi noonu rek, kenn du ci dem, doo dem, doo bàyyi ma dem. Parce que bu fekkente ne tey débat Adji Sarr am na, il faut nit ñëpp war cee mën a concentré wu di ci débat. Ana Adji Sarr, ana Adji Sarr, kuy Adji Sarr? Adji Sarr mooy kan? Adji Sarr moo ñi nga xam ne dañoo liggéeyal Sénégal, nekk ay armée nationale ci Sénégal, liggéey fi liggéey bu mat sëkk, ñu dispersé réer, kenn xamul fu ñu nekk, ñu leen tikk rek Adji Sarr. Ñooñu ñoo gën Adji Sarr. Adji Sarr na dem, moo xam fu mu xam na jëm. Waaye nit nañ bàyyi caaxaan waaye ah. Xam nga li moo tax Sénégal ak ñoo yomb nax nag, dañoo yomb nax parce que dafa bari ay bopp nen. Bopp nen yi dañoo bari trop ci Sénégal. Instant yi xoolal, Adji Sarr réer na, mën na tax ñu fàtte ñaari militaires yi nga xam ne dañoo réer fan yii de. Instant yi kenn waxtu seen wax, Adji Sarr la ñuy wax. Adji Sarr, kuy Adji Sarr? Adji Sarr lan la def Sénégal? Yenn activistes yi nag il faut ngeen xam ne dina jël ngir ñuy nax Sénégalais yi. Nañu bàyyee fi dof dof lu yi, nañu nekk ci ñu war a nekk, war ñoo concentré ci ay activiste ak lu kenn xamut. Nañu nekk ci ñu war a nekk, mu jeex tàkk.
Waaw, mais bu ngeen amee numéro Bougane, oo leen ko laaj ko. Bu ngeen oo Bougane ngeen laaj ko fan la Adji Sarr nekk. Ah, Adji Sarr bu ngeen xamul fu mu ne, da ngeen oo Bougane laaj ko fan la Adji Sarr nekk. Bougane kay war naa xam fu Adji Sarr nekk.